Jiimu Muharram jub si na, niir yi ngëneel yi yegsi na, te su tawee ci àdduna képp ko bay am lu bari. Bii bis la Seex Jiili ganee dunyaa, ñu naa janta nga nee. Keroog la Seex Bamba wonee njëggal gu rëy lil basari. Bisub keroog la diine bég ngir am na gan gu jare yëg, kook fu mu nekk lépp jag, fadlan minal mu basari. Seex Jiili it loola la jëf, lislaam ji naa ko jërëjëf, asharta lii mina saraf maa xaada nii lil basari. Gis naa ni yow mii dëggu nga, gis naa ni yow mii dëddu nga, gis naa ni yow mii sunna nga, sa kem fi man mii du bari. Sunna nga def say xarakaat te def ko it say sakanaat, moo tax nga am ci xasanaat maa raaxa kulla samari. Topp nga jéegoy Bàmba ya, niru ko mboolem jikko ya, lee tax nga làq kawe ya min xaadirin muqtadiri. Yàlla tawal niiru ngërëm ci Sayxu Jiili waa këram ak fu ñu fi màggale bisim bi jaahi Seyxil Akbari.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, jëlewaat nañ ndigal ci Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Wàcc si ci kër gi nga xam ne ku ko xam-xam ne kërug ndigal la, kërug jaamukatu Yàlla, kër goo xamante ne bi boroom lu mu masaa def mi ngi ko teg ci sunnas Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Ku gëmoon Sëriñ Touba te am yërmande nit ñi di Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Bisam boobu moo jegewaat, moo tax Sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy jëwriñi kër gi ànd ak ay rakkam Cheikh Mahamadul Moustapha toog nii, ñu delluwaat ci Sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Mountakha, laajaat ko ndigal nag jàppaat bis boobu mu war a doon 12 fan ci weeru août. Bis boobu nag moo tax ñu daje fii ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ak njabootuk Cheikh Abdoul Khadir gi, njabootuk boppam nga di waa Mbusoobe. Ñu fas yéenee woote bis boobu nga xam ne bisum njéggal la, ni ko Sëriñ Lamine Diop waxe. Sëriñ Touba moo waxoon ne bisub Cheikh Abdoul Khadir sun borom moo dogal kiy tuddi aw turam na muy demee ba na muy delsee, ku dajeeg moom ñu jéggal la. Te ku ne xam ne ne maam Thierno yaataloon na ay jéegoom ngir bëgg suñu borom jéggal ñëpp. Day mel ne ku gisoon maam Thierno, ku gis kooka ka ko gisaat mën naa am ci njéggal googu. Bis boobu nag su dëgmalee réewum Sénégal wala Afrique wala àdduna ñëpp am tiitaange, nan delluwaat te ka nga xam ne moo juboo woon ak boromam te lum ñaan Yàlla def ko, muy Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Bis boobu nag lañ dëgmal, mu war a doon la 12 août incha allahu rabbi. Ñu bàyyee kàddu gi ak Serigne Modou Mamoun Bousso.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu noo ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi toog toogal fi Serigne Cheikh Abdoul Khadir. Serigne Cheikh Abdoul Khadir jëlee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ci bis bi nga xam ne moom la ñuy defal ku tedd ku mag gi, al imaamul akbar Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Ñoom nag ñu mat a fàttaliku lañu, ndax ñu jël ci ñoom ay jikko, jël ci ñoom ay melo, yeesalaat sun biir ak sun biti ci ñoom, seenu defin ak seenu doxin. Bis bi nag Sëriñ Mouhamadul Moustapha nee na nañu ko defee waan daaw ni la ñu koy defee ren. Jàng alxuraan, jàng xasida, bernde. Nee na loolu mooy li nga xam ne mooy lubbu màggal gi. Waaye nekk daal na nga xam ne ndigalul sëriñ bi moo dina ñëpp maasi jàng alxuraan ak xasida te sakku njëggal googi nga xam ne moom la àndaale. Te maam Cerno Birahim, Sëriñ Tuubaa wax ko ne ko gan googi yërmande ji mu àndaale ak njëggal gi, booy dem ci moom di ko jox aw tur ba ngay dellusiwaat na nga diibal say tànk ba ñu bari gis la, ndax ku la gis ñu jégal ko. Kon nag njëgal googu yàlla noonu ci Yàlla dugal ci biir. Kon nag Cheikh Mouhamadul Moustapha ci ndigalul Serigne Cheikh nee na bis bi accident fan ak ñaar ci mois de août lay doon, tolloog 3 fan itam xarit, 12 fan daal lu mu ko fekk rek mooy doon bis bi, 3 fan tam xarit, 3 fan tam xarit yooyu ci la feeñoon. Kon nag nañ ko bokk waajal te bokk ko jox lam yooyu lépp ci màggal ak wormaal.
Jiital nuyoo nuyu alxalifatul aam li taifatil muridiya, muy Sëriñ Muntaxa, ayyadahu llaahu wa nasarahu wa atamma muraadahu, te ñu ànd ko moom. Yàlla na ko Yàlla yàggal te àggale yéeneem. Sëriñ Seex nee na dem na fa bi julli gi desee 2 fan, sàkku ji ndigal ci Seex Muhammadul Muntaxa, ndax sëñee su fee yëngal lenn ndarek dangaa dem ba xam na mu ko bëggee mu wax la ko nga defe ko noonu. Dem na, demal na fa boppam, Ba gis sëñ bi, sëñ bi xamal ko ne ko daal na ngeen ko defee woon daaw, na ngeen ko ni defee. Kon loolu mooy suñ ndigal. Kon yéen ñëpp ngeen xam ne nañ ko defee woon daaw, moom lañ am ndigalul defe ko ne. Kon nag na ngeen ci farlu bu baax ci bernde yi, farlu bu baax ci njàngum alxuraan mi, nga xam ne ku ne xam ne borom ni mu ko ñore. Farlu bare ci baax ci lele aw ñam wi nga xam ne ku ko mënoon da nga ciy dëkk. Ba nga ko mënut nag, forsatu boo xam ne am nga ko ci, ci war ko caa def, ak li ci Yàlla digle ci lu mat a góorgóorlu la. It'aam mënees na ci amee lu ne. Ñooñu bañ lelee la leen ci dikkal ci Sidina Aliyu moo ko doon def. Waaye ba mu lelee miskin ba, leete jirim ba, ñee ñere asir ba, luñ nar a dundee rek bu kenn ci ñëwee, ñett ñoo ñëwee mu fab ko jox ko diñe. Yàlla daal koy fayee loolu. Daal di wax ne leele ga rek fagal naa leen ci lori bis penc. Te seen bu bis penc yee nëtëx moom la seen yaram di def ak mbég. Seen lépp day naat. Kon nag wa jazaahum bimaa sabaru jannatan wa hariira, te it naa leen ci fay àjjana ak mbubbi sooy yi nga xam ne moom la ñuy sol ci àjjana. Kon nag Yàlla nu Yàlla dimbali.
Amiin.
It'aam boobu ñu góorgóorlu ci bu baax. Màggal gi ñu defe ko ni ko sëñ bi bëggee rek. Ndax bi moom mii ñuy màggalal dafa doon koo xam ne nitug Yàlla la, koo xam ne fexe woon na ba ab dundam dara neenu ci. Lépp dafa naat. Lépp da koo dundal ci Yàlla. Ndax dund bu naat mooy dund boo jeexal ci Yàlla.
Dëgg la.
Dégg naa ci moom ba tàyyi mu ne mag du foyee diineem. Moo tax sa dara wërta neen nee na. Ndax mag kat du foyee diineem. Waaw, kon nag loolu la doon jëfe. Waxtu wu ne am na lu muy defal Yàlla. Te loola ca gere la ko tàmbalee ba niñ ko noppee gis. Waaw, mus ci jéenal dara. Ba ci ajjuma ji mujjee def rek, naafile yi mu war a def, mi ngi koy def. Musta tardé ci li muy defal Yàlla dara. Léppam waxtu wu ne, boo ne woon Amérique it xam nga ne heure bii sëñ bi mi ngi def nangam. Waaw. Bañ na ko ba heure bi muy tëju di jàng sax, maa ngi sama liggéey la koy tuddee. Waaw. Mihnatu la ko def. Nga xam ne moom bu ñuy jaay di xëy mu ne ak kuy liggéey du yàqal kuy liggéey, man maa ngi dem ci sama liggéey. Noonu la feesale woon ab dundam, jeexal ko. Kon nag bu dundam agsee, jaadu na ci ñun ñu fàttali ak fàttalikoom dundub Sëñ Abdou Khadir ak màggalam wërta jaar rek te bàyyiwut ci ñun jeexit ci suñu jaariinu dund ak suñu xalaat. Ndax Sëñ Abdou Khadir aw doxaliinu ay jaar-jaari jëmmam dalay fàttali maanaa ya gën a kawe ci lislaam. Dalay waajalit nga am fursatu, mooy ab nos ci wolof. Dalay waajal nga am ab nos boo xam ne dana dëppoog lu la mën a yóbbu ba sarselaat la sag ruu. Ndax ruu nii làmp yi di jeexe, ñu di ko sarsewaat, ak ruu noonu lay def. Day jeex di sarsewaat. Léeg-léeg nga def lu neex Yàlla mu yokk. Moo tax Alxuraan neen li yasdaadu imaanan ma'a imaanihim. Imaan day yokk, Sëñ Tuubaa daana ko firee noonu. Imaan day yokk di wàññi ko. Boo jëmee ci Yàlla rek, sa taaxatu roox yi day yokk. Ndax ruu moom, ku ne sag ruu sosoom nga ak fa mu bàyyi ko ma nga jëlee ci mala ul axlaa. Moo tax jamono bu ne sa ruu, waxtu wu ne sa yaram wi moo lay xiir ci lu suufee, ndax ci suuf la jógee.
Dëgg la.
Waaye sa ruu gi waxtu ne mi ngi ji ma buddi ku jëm kaw, ngir ni kenn ku ne bëgg a dellu ci cosaanam. Kon nag lu mel nii li muy jariñ mooy ñu sarsiwaat ci suñ bëtërib ruu. Ba mu dëgëraat, feesaat ci liimaan, feesaat ci roy sëñ ay jikkoom. Ndax boo ko royee rek roy nga sunna, boo ko royee rek roy nga ndigali Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom la ñu indil, te lépp di ndigal Yàlla. Kon nag Yàlla na nu ci Yàlla dimbale bañ àgg ci ak jàmm te defe ko noonu ko sëñ bi diglee. Ñi ngi koy yëgal taalibe yi yëpp rek, di ko yëgal njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di leen fàttali ndax sëñ suta def ci bisam te yëgle wuñ ko. Ndax daa faboon boppam boole ko kër yëpp, boole ko jullit yëpp it. Itte ji waaye am bu jee ci geneen kër jàpp na ne itte ma. Kon moo tax itte yi boppam faaw ñu yëgle ko rek, loolu moo waral yëgle. Kon nag li ci dolli moom mooy nag ku fi ñëw, bu ñu àggee ci bis ba it, ku ñëw ku ne na nga tàlloon, na nga sàmmonte Al ijraatul wiqaayat ka lubsil kimaamaat na nga ko def. Wa nasaafati wa xaslil yadayni wa tabaahudil ijtimaa yi. Ñeent yooyu nañ fexe ba sàmmonteeg moom. Wa maa ila zalika rek. Yooyu yëpp luñ ci man. Nañ fexe bay sol li ñu war a sol te digle ko te sëñ bi digal ñu ko. Ñu góorgóorlu ci. Defe ko ni ñu ko sëñ bi digalee. Ndax ay taalibe lañ rek yoo xam ne namtasilu awaamira sayxi wala nuxaalifuha, incha Allah. Kon nag yàlla nu yàlla boole dimbale.
Amiin.
Loolu lañ ci amoon ci lu ñu leen di jotli. Di ñaan yàlla lépp luñ ko ci jëfal, yàlla nangu ko. Ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew nag ñëpp ñu ngi leen di soññ. Ku ne li nga ci daa def ci xasaayit, alxuraan, salaatu ala nabi, sikkar, nga xam ne yooyu ku ci ne xam ne loolu la doon liggéey moom ci boppam. Ku ci ne loo ko ci man ci defal, na nga ko ko defal. Wa kullu aamin wa antum bi xayr, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi.
Ñu jotli ay kàddu ci ndigalul Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi te mooy coordination màggal gi. Sëñ Sidi nee na mboolem ñi seqal màggal gi, kenn ku nekk fa nga ca daa taxawee, la nga ca daa def, mi ngi lay ci soññ lëkk fàttali. Mboolem ñu doon def ay ñam, ñu doon def ay xéewal, ñu doon jàng alxuraan ni ko sëñ bi waxe, ñu doon jàng ay xasida, ñëpp kenn ku la nga doon def nañ ko yokk te gën ko fonk te xam ne Sëñ Abdou Khadre mbiram kanam lay jëm, waaye daa war jëm gannaaw. Kon mi ngi yëgal ñëpp, ñëpp ñu ngi ko daa yëgal rek, di fàttali ñëpp, ñu ngi ko daa fàttali ñëpp bis bi 12 fan ci weeru août, incha Allah buñ ci àggee, képp koo xam ne ki it yaa ngi ñëw, na nga sàmmonteeg ni ko sëñ bi waxe, ndigali sëriñ bi, te mooy li docteur yi santaane, mooy na ngay takk sa masque, na ngay raxasu ak sel ba set, na ngay wattandiku itam da jaxasoo bu jege bi. Loolu lépp sëñ bi nañ koy sàmmante. Loolu sëñ bi joxe ndigal, ne docteur yi joxe ndigal, nañ jëfandikoo ndigal loolu, sëñ bi joxe ndigal, nañ ko fonk, fonk baax a baax. Kon képp kuy ñëw daal na nga sàmmonte ak ñeent yooyu. Kon ñu ngi séntu ñëpp rek di ñaan ñu dikk ak jàmm, dellu ak jàmm, te lépp luñ fas yàlla def ko barkeb Sëñ Tuubaa.
Fédération bi nga xam ne moo am lëkkale daayira Sëñ Abdou Khadir yëpp yi ci Ndakaaru te Sëriñ Seex Gumbale jiite leen, ak mboolem yi nekk bitim réew, muy Italie, muy France, muy Amérique ak Espagne yëpp, ñu leen di soññ kenn ku ne taxawaay ba nga ci daan am, sëriñ bi nee na nga yokk ko waaye bul ko wàññi. Kenn ku ne xam nga taxawaay yi nga ci daan am sa diggante ak sëriñ bi, kon ñu ngi la ciy soññ. Sa diggante daayira bu daayira yi nekk ci biir réew mi itam ak yi nekk bitim réew, ñu ngi leen di soññaat ci taxawaay yi nga xam daayira yi daan nañ ko am ci seen kër yi nga xam ne ci lañ nekk, nañ ko taxawee. Ñu ngi leen di soññ itam ci taxawaay bi nga xam daan nañ ko am ci fédération bi ñoom ñëpp. Di soññu daayira yi ahlu tarbiya bi nga xam ne ñoo daa nekk ci kër gi, daa ci taxawaay taxawaay bu rafet. Sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali, di soññ ak fu ñu mën a nekk. Di turandoo yi Cheikh Abdou Khadir yi itam, ku ne xam na ne bis bi seen bisa, ñoom itam nee na ñi ngi soññu mbooleem fu turandoo Cheikh Abdou Khadir nekk, sa wajur tuddee woon la Sëriñ Abdou Khadir, taxawaay ba nga xam ne daa nga ko ci defal sa turandoo, na nga ko ci defal. Ñi nga xam ne ay turandoo yu mag lañ itam, taxawaay bi ñu daan taxaw ci bis bi itam, daayira turandoo yi ñu ngi leen koy fàttali te xamal lañ ci daan def dañ koy yokk waaye fasuñ ko yéene wàññi. Kon ñu ngi leen yëgal sët yi, sëti Sëriñ Abdou Khadir yi itam, ñoom itam taxawaay yañ ci daan am ñu ngi leen koy fàttali te xam ne ñoom itam seen taxawaay yi dafa yokk waaye dara wàññiku yi. Mboolem daayira yi daal ñu ngi leen di soññu ci ndigal yi nga xam ne sëriñ bi jox nañu ko muy yeesalaat kër gi bala ñu àgg ci màggal ga. Tàmbali nañ ko, bëgg nañoo bala ñu àgg ci màggal ga ñu jébal sëriñ bi ceeb bi le 6 incha Allah. Le 6 boobu nag ñu ngi woo taalibe bi yëpp, muy ajjuma di le 6 août, ñu daje ci kër gi, bale ko, raxas ko, jébal sëriñ bi caabi yi bala ñu àgg ci bis ba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo jot a dégg kàddu yi bàyyi ko ci Cheikh Mahamadul Moustapha. Mu mel ne képp koo xamante ne bii maroon nga ay xiiwal, xiiwal a ngi dëgmal, muy bisub Cheikh Abdoul Khadir Mbacke. Bis la boo xam ne lépp loo xam ne ab jullit fas na ko ca, su ñëwee Touba jàkkaarloog Serigne Cheikh, jàkkaarloog njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi, sun borom dana ko defal loola. La ko waral mooy Cheikh Abdoul Khadir daa juboo woon ak boromam. Musta yàq am xëyam, musta yàq am ngontam ci diggam ak boromam, ba sun borom jubale ko ak boppam. Képp ku mas a jàq, ñëw nga ci Cheikh Abdoul Khadir mu fajal la njàqare loolee. Kon nag bis baa ngi noonu, le 12 août lay doon, incha Allahu rabbi. Sëriñ bi nag di ci séntu ñëpp, fu ab taalibe mën a ne ci biir réew mi wala bitim réew, na nga xam ne bisub Cheikh Abdoul Khadir, ñëwal te def li nga xamante ne bi moom la sëriñ bi santaane, mooy takk ay masque, laal sel, ñëw siyaare sab sëriñ, ndax ku ne xam ne ne siyaare ab sëriñ dañ cey dolli ko, waaye kenn du ca wàññi ko. Touba it day dindi njàqare, ku dugg Touba sa njàqare dañ. Kon ñu ngi séntu ñëpp, ku fi teew Touba siyaare njabootu Cheikh Abdoul Khadir, ñoo ngi ñaan booy génn, lépp luy njàqare ci àdduna bi, yàlla na la ko suñu borom teggil ci daraja Cheikh Abdoul Khadir. Luy xiiwal, yàlla na ko teg ci sa loxo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.